Suñu mbàcc, jërëjëf. Waaw, man de masala mi dama ci pare woon ba ci taaliqee ci li al ustaas Touré waxoon ba tey daal moom ba ci xaw a taxawli, ndaxte ba tey daa mel ni nit ñi ci jëmm ji dañuy wax, waxuñ ci mbiri xam-xam fi ne nii, waxatuñ ci xam-xam. Ndax bu dee ci xam-xam rek moom li ma leen waxoon rek, ay borom xam-xam a wax ci su ma neexee taqlid leen. Waaye ma dal dabaatal mbokk moomu, tur wi laa jàppul bu baax, yaakaar naa Gandigaal am na ci tur wi daal suma juumul. Waaw, suñ Seex Gay Gandigaal la yaakaar naa suma juumul. Nga daba dabaatal ko ni ko moom daa mel ni mi ngi wax sax ci wax ji, waaye xàmmeewul lan mooy xadis ak alquran daa mel ni, ndax maa ngi ko dégg mu naan sababu nuzulil xadis, loolu kenn du ko wax. Ku alliwam bën du wax loolu mukk. Sababu nuzulil xadis kenn du ko wax, sababu wuruudil xadis lañuy wax. Ñaari xam-xam yi sax bokkuñ fi ñu leen di jànge. Asbaabu nuzul ni ngi koy jànge ci ulumul Qur'an, comme lu mel ni téereb asbaabu nuzul lil imaam al Wahidi wala asbaabu nuzul lil imaam Suyuti rahimahullah. Loolu ñu ngi koy jànge ci ulumul Qur'an. Misaal mooy ñu wax ni sababu nuzuli ayatil ifki mooy Abdullah ibn Ubay, ñoom niñ tuumaaloon Sayyidatuna Aïcha ci wax ju ñaaw ji ñu ko tuumaaloon, aaya bi daal di wàcc. Kon buñ ne maa sababu nuzuli haadihi al aaya, nga wax loolu, kooku ñu ngi koy jàng ci ulumul Qur'an. Waaye bu fekkee sababu nuzuli, bu fekkee sababul wurud wala sababu wurudil xadis mooy sabab bi tax xadis bi rot, kooku ñu ngi koy jàng ci ulumul xadis, ñu ngi koy jàng ci ulumul xadis. Ñu ni kat xadis bi de li tax mu xew, li tax mu rot, yonente bi rotal ko mooy nangam ak nangam moo xewoon, yonente bi daal di wax nangam ca loola xewoon. Ñu ni kon sababu wurudil xadis mooy nangam ak nangam. Comme ñu ni sababu wurudil xadis yi al waladu lil firaash mooy tanaazu bi amoon diggante ñaari nit ñooñee. Yonente bi alayhi salaam nettali ci ab xadis, ñuy xadis bi kat sababu wurudihi mooy nangam bi xewoon. Kon ñaari xam-xam yi sax bokkuñ fi leen di jànge, xam-xamu asbaabu nuzul ak xam-xamu asbaab al wurud wala wurudul xadis. Buñ ne asbaabu nuzul moom wala sababu nuzul, ñëpp ñi nga xam te ne xàmmee nañ, ràññee nañ xam-xam, ñëpp seen xel ci li muy dem ci alquran lay dem. Buñ ne asbaabul wurud wala ñu ne sababu wurudul xadis, ñëpp seen xel ci xadis lay dem. Moom daa mel ni mi ngi radd ak a wax, waaye daa mel ni xàmmeewut ñaar yooyu. Ko xàmmeewut ñaar yooyu day mel ni férego ci xam-xam. Moo tax kon jot li ko lool ni ko ab bind bu bees la boo xam te nii nga dem jàngiwaat ko. Wallahu waliyu tawfiq. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.